Ñu gërëm leen encore une fois, amaat mbégte ànd ak yéen ci seen série d'émissions yi nga xam ni à chaque fois dañ ci ànd ak yéen ak ki nga xam ni mooy Serigne Khadim borom Tawfekh. Si Serigne Khadim nag borom Tawfekh, kenn dootu ko présenté ci mim réew, waaye tamit ci biti réew, ndax fii ci biir réew mi Sénégal xam nañu li ko Yàlla may te mu leen ci baaxee di ci ànd ak yéen. Waaye tamit ñi nga xam ni ñoo fare biti réew, ñoom it xam nañ bu baax kan mooy Serigne Khadim. Coow yu bari loolu nag boobu ba tey ma war a seq ak moom waxtaan ci diir bu gàtt ci li nga xam ni jamono ji dañ koy laaj nag, nit ñi di ko laaj, nit ñi nag di wax nu mu demee. Moo tax tey ñu fas yéene see dikkaat ngir ay leeral ci loolee nag. Dinañ ko fekk fi nga xam ni mooy li ci bari, moom nag ci àll bi lay nekk, ndax liggéeyam li ci bari foofee la koy defee. Moo tax nag ñu ñëwati fekk ti ko fii, fas yéene ko laaj ana loolee nit ñi di laaj lan la. Mbokk yi, bu nee saa ñu dikk ak yéen ci loolu. Mbokk yi, comme li ma leen ko waxee léegi, li nga xam ne nag moo waral laaj gi, li nga xam ni moo waral mbaboor gi, nee naa mooy tas kër yi, nee naa mooy neexal diggante yi, waaye tamit mooy neexal néeg yi. Loole nag moo waral lu ni mel. Mbokk yi, internet yi doon ko laaj ana loolee nan lay demee, ana loolee ku ci bëgg nu muy def, ana nan la ko Serigne Khadim di defee. Moom lañ leen indil tey, mooy li nga xam ni moom la Serigne Khadim dippee di ci dimbali jaam ñi, mooy ñi nga xam ni seen awra tax ko demee noonu. Serigne Khadim nag am loo xam ni da ko ci liggéey ci lu am solo loo xam ni ñu ci bari ñi ngi ci gis seen bopp. Serigne Khadim, maa ngi lay nuyu bala nga nuyoog mbokk internet.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Képp koo xamante ne rek yaa ngi suivre site bi muy Tawfekh TV, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, di la nuyu, di la wax asalaamaaleykum waaw.
Maaleykum salaam. Wax waxaat du bari wax, leeral ay wax la. Ñu fekkati la fii fas yéene waxati ci leneen loo xam ni peut-être mbokk internet yu bari ñi ngi koy laaj ak ñi nga xam ni dañoo xamul, bëgg leeral. Sëñ Khadim, li nga xam ni mooy yokkum awra gi jur na coow, Yàlla may la la ci, yaa ngi ci dimbali jaam ñi, leeraatal ñu ci tuuti, ma am ay laaj yu ma la laaj.
Waaw, yokk awra bi moom vraiment ñoo ngi ci boobu ba léegi, sant Yàlla nag, ndax parce que mbir la boo xamante ne ñoo ngi ciy nekk saay su nekk, ñu ngi ciy gën a gis suñu bopp, saay su nekk tamit askan bi ngi ciy gën a gis seen bopp. Kon loolu sant Yàlla la. Waaw.
Am na solo loolu. Sëñ Khadim, ñaata at yaa ngi koy def?
Bëri na, yàgg na, du ma la nangami at la, yàgg na bañ ko dalee def ak léegi. Ñu ngi ciy sant Yàlla daal bu baax a baax. Sax ñu ngi ciy jëflante tamit, ñu ngi ciy sant Yàlla. Waaw.
Loolu nan lay demee?
Waaw, ni muy demee maanaam yokk awra bi, bu dee yow mooy seetaan, da ngaa nekk ci biir réew mi, sa oyof nga, bu la neexee nga ñëw. Boo dikkee bu ñuy jëflante, da ngay tànn ci galañ yi bi nga bëgg. Boo tànnee bi nga bëgg ci galañ yi, ñu yokkal la bi nga bëgg. Bu dee nekkoo fi tamit, da ngay nekk bitim réew wala foo mënti nekk, ci kàttanu si borom mën nañ la ko defal, nga gis sa bopp bu baax a baax.
À distance nga wax la, sëñ Khadim?
À distance la, ci kàttanu si borom ñu yokkal la nga gis sa bopp, incha allahu rabbi, ci kàttanu si borom.
Sëñ Khadim, kër yaa ngi tas, diggante yaa ngi tas, njaboot yaa ngi disloqué, te bokk na ci lu bari ci góor gu néew kàttan wala góor goo xam ni lii nga xam ni mooy ay awraam taxu ko demee nu ni mel, te toll nañ foo xam ni ci mi réew mi ku wax lii wax la ca des, ndax ni ko xale jigéen di waxee, sunu kër yaay am na lal, am na ceeb, am na lekk, li ñuy jëlee ci kër di dem ci kër day fekk buñ ko li lañ fay yaakaar buñ demee fekk ko fa.
Xam nga, waxoon naa ko sama émission yu passé yëpp, nee naa leen nit ki jigéen du caagee da nga koy yor jox dundal añ reer ndekki, déedéet, faj ay soxlaam. Dafa am loo xamante ne da nga koy jox muy mat. Sa yow mi moom joxe muy mat, na fekk yow nga matle. Boo matlewul nag, gis ku mel ni sëñ Xaadim, da ngay dem mu yokk la nga matle, ndax buñ ne góor awra bi day mat sëkk, nga xam ne góor la. Waaw, comme ni ma leen ko doon wanee rek saa mooy loolu. Comme exemple bu ñee góor, comme ni nga defee gisee leget gi nii, noonu ngay tànne. Bu ñu ne góor, gis nga yëpp ay dimension yu yéeme la, yu doy waar, gis nga.
Te nit ñi te ku ñëw day tànn.
Yaa yaay tànnal sa bopp bi nga bëgg. Boo tànnee sa bopp bi nga bëgg, ñu jëflante, ñu liggéeyal la. Gis nga dimension bu nit bëgg rek moom am na fi. Nguur gàtt yu baax ñoo fi ne. Dis gan. Lu waay soxla rek, boo dikkee ñu yokkal la nga gis sa bopp. Waaw. Joxuma la pommade nga naan, joxuma la nga diwoo, joxuma la nga def dara. Li may def nii laa koy def, naturel la.
Donc amul benn produit surnaturel boo xam ni mën nga koo def après mu jural la ay jafe-jafe ci sa wér-gu-yaram?
Man kii joxuma la produit, ndax parce que bëri du ma nag wax yëfi jàmbur, waaye bëri na fi ñuy def ay produit, buñ ko diwoo day dem ba ci jaag di leen indi ay jafe-jafe wala dara. Ndax gars yi ni ñuy defaree produit yi xam naa ko, waaye du ma ko def. Man li may def lii laa xam, li ma xam moom laay def. Da ngay dikk tànn si bant yi bi nga ci bëgg, boo tànnee bi nga bëgg ma liggéeyal la, nga gis sa bopp bu baax a baax a baax, mu yokk awra bi, xam ne lu wér la.
Sëñ Khadim, parce que en général li indi li tax jaam ñi di ragal wala nit ñi di ragal bokk na ci les produits chimiques, et d'autant plus que yow nee nga doo am produit booy laal. Du ci def leen.
Produit loo xam nag, produit yoo xam dama koy joxe yooyu pour kii sa am awra bu baax. Ndax des fois nga gis koo xam day am awra bu baax, waaye buy sëy day gaaw a jot boppam. Am na produit bu ñu lay jox loo xam sunguf boo xam bu ñu la ko joxee bu ko koy naan da lay dimbali. Waaw, waaye bu dee sa awra nag dafa gàtt moom, li ma ci xam mooy yokkal la ko mu toll nii. Sa bu ñu ko yokkalee day ànd ak doole. Waaw.
Sëñ Khadim, benn anecdote koo defal après mu ñëw defal la retour.
Bëri na ñi ma ko defal, bëri na ñu ñëw defal retour comme lan wax ni li ma ko.
Waaw, am lu mu la wax daal.
Waaw, bëri na vraiment, defal naa koy nit ñu yëkkati seen i teranga may ma. Am na ñoo xam te ne ñoo ngi bitim réew, bëri na defal naa leen ko, ñu ñëw yëkkati seen i teranga yu bëri dikk jox ma may ma, vraiment jàppanteeg man, fasanteeg man kóllëre, loolu bëri na. Ñaan nag dañuy ñaan rek, Yàlla mooy mottali lépp, waaye bëri na ñi ñu ko defal ñu ciy gis résultat. Ndax parce que bu dul woon dëgg tey duñ ci egsi fii. Ndax bañ ko dalee def yàgg na. Ba ñu dalee wane liy yokk awra bi yàgg na. Sa boobu ak léegi ñoo ngi koy def, Yàllaa ngi ciy suturaal, Yàllaa ngi ciy may ndam ñi kon sant Yàlla la. Waaw, sant Yàlla la. Kenn mënul nax kenn.
Dëgg la.
Kenn mënul nax kenn. Nit ñi dañ koy gis xam ne lii lu wér la, ñoo dugg.
Te yow doxoo ci luy naxee.
Doxuma, naxewu ma, defuma dara, ci dëgg laa dox. Képp ku ñëw ma yokkal la sa awra nga gis sa bopp, yokk awra bi ma la defal.
Te yaay tànn.
Yow yaay tànnal sa bopp ne ma bii laa bëgg, même boo fi nekkul tax da ngay def appel vidéo rek ne ma bii laa bëgg, man la jëlal jox ma sa turu papa, sa turu yaay, at yi nga am, dugal ci bant bi, commencé 5 jours lay def nga gis sa bopp, nga kontaan, kër gi neex.
Kër gi neex. Mbokk yi, ma defal leen résumé bi. Ñi nga xam ni wax naa ko sànq ci sama njëlbeen yi wax, dañoo am jafe-jafe ci seen wàllu awra mu ndaw lool, te nag ruus nañu wala sax da leen di jural li nga xam ni mooy di ay jafe-jafe ci seen biir néegu sëy. Serigne Khadim a ngi nii la solution. Nee na lépp loo xam ni da nga ciy am jafe-jafe boobu, boo ko seetsee ci wala sax boo mënul déplacer, appel vidéo ngay def, wax nan nga bëgg mu toll ci diiru 5 fan, du la jox produit chimique boo xam ni macha Allah am na ci ñoo xam ni dañ ci jëlee ay jafe-jafe, nga gis ci sa bopp. Donc mi ngi noonu, sëñ Khadim, ku la bëgg a seet si wala ku la bëgg a gis appel vidéo am nu muy def?
Gis lépp nag, numéro boobu si écran bi ngay woote rek, boo ci woote incha Allahu rabbi bu ñu wax la fi ñu ne nga ñëw. Bu dee da ngay ñëw nga ñëw, bu dee da ngay def appel distance nga def, ça dépend ci yow incha Allah.
Incha Allah mi ngi noonu, sëñ Khadim borom tawfeex, numéro yaa ngi noonu mbokk yi, ngeen mën cee baaxe tamit seen i am ni jàmm, wala ku ngeen gis mu am soxla bu ni mel, wala sax bu fekkee yéen da ngeen am soxla boobu, mën ngaa woote ci numéro boobu ci sëriñ Khadim borom tawfeex, comme son nom l'indique, sëriñ Khadim borom tawfeex. Donc lépp loo xam ni tawfeex la, lépp loo xam ni lu leen di dimbali la ci seen wér gi yaram, ci seen i jafe-jafe, sëriñ Khadim mi ngi nii, woote leen ci numéro boobu fu ngeen mënti nekk ci biir àdduna bi, mu jëflanteeg yéen, ngeen gis seen bopp. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, woy leen di abonné, woy leen di ñu suivre ci Tawfekh TV.